Ajaban Sëriñ Masamba Kanni fañ tànne xutbu ya falañ ko tànne. Moo gëm Sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu, te am tasawufam baam wusuulu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijaali wajhu zil jalal. Mantiqati kal jismi lil baaqil qadim fi sunnatil muxtaari bil abdil xadim. Su ngeen déggee nuyoo boobu ak kàddu yu kawe yooyu, ngeen xam ni ci jullit xaqan la bàyyi ko, ci murit saadiq, ci aalimu kulli fannin, ci aarif billaahi, ci aabid, ci mbokk Cheikhul Xadim, ci taalibib Sëriñ Tuubaa bu dëggal, ci rakkam ja, ca doomi nijaayam ja di Seex Masàmba Kanni Buso radiyallahu taala anhuma. Xam ngeen ni nag ñu ngi dëgmal màggalu Seex Masàmba Kanni Buso mu baax ma, mbokk Sëriñ Tuubaa ma ci wàll yépp. Ndax soo nee Seex Masàmba Kanni Buso, kanay weejuram? Ñu ni Soxna Kanni Mbàkke. Soxna Kanni Mbàkke, Sëriñ Moor Jee Mbàkke ko jur. Sëñ Moor Jee, sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang, maam maaram mi dellukaayu ñu baax ñépp ci réew mi. Nga ni Seex Masàmba Kanni Buso, kuy weejuram? Ñu ni Soxna Kanni, Soxna Kanni Mbàkke ba tey. Soxna Kanni Mbàkke, Soxna Aysa. Soxna Aysa Mbàkke, maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa di caatu maam maaram Mbàkke. Waaye nag muy doomi sëñ Busoobe mii nijaayu Cheikhul Xadim, di doomi sëñ Busoobe mii sëtu Yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Busoobe mi bokk ak maam Mariama Buso mi weejuru Cheikhul Xadim lépp. Te moom jàmbaar ji moom la sëriñ bi yónni woon ngir taxawu ji ak feeñal bërëbu mbokkam ma, weejuram wa, bàjjanam ba di soxna Mariama Buso radiyallahu taala anha. Kon Seex Masàmba Kanni Buso mi mbokk Cheikhul Xadim, di rakkam, di doomi nijaayam, bokkeek moom ci anam yépp, moom la ñuy dëgmal màggalam. Mu war a tolloog mercredi incha allah 2 octobre 2024. Ñu koy amale nag fan? Ca Daaru Xadim. Bu ngeen déggee Daaru Xadim, mooy dëkk bi nga xam ni moo ko sancoon ci ndigalu Sëriñ Tuuba, ndax dafa ñëw fekk sëriñ bi njaareem, doon ko seet si, di ko ziyaar, di ñaanlu. Sëriñ bi laaj ko: "Ana foo bëgg a dem?" Mu ni ko: "Xanaa fa ma feeñe woon naawel, ngir taxawal fa jàng ak jàngale rek ak bay di dunde." Sëriñ bi ni ko: "Loolu baax na lool, waaye dama bëgg nga demal ma Tuubaa. Su ngeen fa demee, dànd ma lu mag 7 kilomètre, saa bu julli jotee ngeen di ñëw di jullee ca sama bërëb bu tedd ba. Kon demal ma Tuubaa nga sanc fa, di nga def lu ma neex." Ca la wooloo sëñ Moodu Moustapha, woolu sëñ Fallu, woolu sëñ Masamba Mbàkke, boole leen ñoom ñooñu ñépp, jox leen ndigal ñu dànd Tuubaa. Gis ngeen nañu dëkke ca Tuubaa. Seex Masamba Mbàkke ma nga Daarul Karim, sëriñ Fallu dem Ndindi, sëñ Moodu Moustapha dem Tindoodi, moom mu yebal ko Daarul Xadiim. Moo tax tey dëkkam boobee mu amee woon ci ndigalu sëriñ Tuubaa, fa la ñuy fàttalikoo jàmbaar ji. Ci ban bis lañ koy fàttalikoo nag? Bis bi nga xam ni ci la ko sëriñ bi wan ci ñépp bëgg a gis, muy sayyiduna wa nabiyuna Muhammad, yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi wan ko ko jëhëran, mu dundal guddi gàmm. Muy kon fàttaliku wan gi ko sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wanoon ngën ji mindeef alayhi salaatu wasalaam, mu gis ko jëhëran. Loolu nag jar naa màggal, mbokk yi, ndax yanant bi sallallahu alayhi wa sallam la ñépp bëgg a gént, ñépp bëgg koo séen, moom mu am ko jëhëran, sëriñ Tuuba wan ko ko. Kon nag loolu la ñuy fàttaliku ci mercredi 2 octobre 2024 ca Daarul Xadiim, di dëkk ba mu sancoon ci ndigalu sëriñ Tuuba, moom Seex Masàmba Kanni Buso. Xam ngeen tamit ni bu ren bi dañ koo tuddee jàmbaar, tuddee ko nitu yàlla bu mag, muy sëriñ Moor Soxna Buso mi taawu maam saa Buso. Te maam saa Buso ak sëñ Buso bee bokk benn baay. Kon def nañu lool di dundal mbokk, di rafetal ak mbokk, di jokk ak mbokk. Yàlla na yàlla fay mbokk yi ci xalaat bu rafet boobu. Bis baa ngoog, mercredi 2 octobre, ñuy fàttaliku gise gi sunu maam ju baax ja Seex Masàmba Kanni Buso gisante woog ak ngën yi mbindéef sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, sëriñam ba wan ko yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu ko tàggoo ni ko damay bëgg a dem Màkka, mu ne ko faral toog, dinaa la wan yenant bi alayhi salaatu wasalaam, wan ko ko jëxëran. Loolu la ñuy fàttaliku.
Kii ñuy fàttaliku nag di Seex Masàmba Kanni Buso mooy mbokk Sëriñ Tuubaa, wax naa leen ko, waaye mooy ko Sëriñ Tuubaa fonkoon. Boo demee Njaaréem am na fa néeg boo xam ni Sëriñ Tuubaa waxaloon boppam bu ma kenn fekk ci néeg bi ku dul yaari jëmm yi, maam Cheikh Ibrahima Fall wala Seex Masàmba Kanni Buso, ñoom ñaar képp laa may ñu fekk ma ci biir kees googu, te loolu la sama boroom diisoo ak man ci néeg boobu. Loolu wane na kon màqaama ki ñuy fàttaliku. Te maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ci moom nii Seex Masàmba Kanni Buso de ndokk ba muy ndaw, ndokk ba nga xamee ne ay atam bariwul ci nun, waaye bu fekkoon dafa tolloo ñun ay at, bokk ca mag ña nga xam ne ay at yu bari la am, kon dey kenn dootul jariñu ci Sëriñ Tuubaa lu dul daa jariñu ba desal. Loolu nag day wane rek kon yitte ju kawe ji mu waxoon ni saraftu himmati li himmati rijaal wa himmatu rijaali wajhu zil jalaal. Kon himma ju kawe, yitte ju kawe la amoon ci ngërëmu boroomam, jaare ko ci magam ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kii ñuy fàttaliku tam Sëriñ Tuubaa bu masaa di def waxtaan, muy waxtaan wu ko ñor lool, ñaare day wax ndax sama ñaari Masamba yi teew nanu, muy Seex Masamba Mbàkke ak Seex Masamba Kanni Buso mii nuy fàttaliku. Nga xam ne ñoom Yàlla mayoon na leen takk waxi Sëriñ Tuubaa ak am xel mu rafet ak xam ni ñu koy tontoo. Looloo taxoon sëñ bi daan taamu ci jataayam ñu ko cay wéttali. Loolu moo waral am na bis sëriñ bi waxtaan ak mag ñi, waxtaan wi taw féexe lool, xóot lool te kawe. Am kenn ca fere ya ku ni Mbàkke de li ngay wax sew na lool ci nun. Sëñ bi ni ko noonu de du waxin wi. Ñépp ni tekk. Sëñ bi ni xanaa Seex Masàmba Kanni Buso daa nekkul ci jataay bi? Mu ni ko nekku fi de Mbàkke. Mu ni nan ko wooyi, mu jàngal leen tontin wi. Ba Seex Masàmba Kanni teewee, sëñ bi dellu di wax lam doon wax, mu yéeme lool. Seex Masàmba Kanni Buso ni ko Mbàkke day cëy li ngay wax raw nam xel. Sëñ bi ni hëkk saa ko noonu lañ may tontoo, ndax sama wax du sew, sama jëf du sew, xajuma fu sew. Kon ku déggoon waxi sëriñ bi la, ku sëriñ bi fonkoon la, ku sëriñ bi jigeloon ci boppam la. Loolu firndeel na li nga xam ni mag ñépp seere nañ ko ci moom. Keroog ba mu wàccee liggéey 1935 ci la wàcc liggéey, ndax fanam guddut loolu. 1879 la feeñ ca naawel. Boo ko xoolee ba 35 day tolloo ak 56 ans la dund. Waaye keroog bi mu wàccee liggéey, Sëriñ Mbàkke Buso di magam ñëw taxawu ko ba noppi, dañuy taxawu naa koo xam ne de fa mu jëm di fekk ci sëñ Touba, fa mu fay dem de kenn du ko fa gën a jege Sëriñ Touba. Loolu kon firndeel na taxawaayu Seex Masàmba Kanni Buso ak jege gu mu jege woon Sëriñ Touba ak tawféex gu ko sëñ Touba defal. Léegi nag màggal gàngoog mercredi lay tollool 2 octobre sur la route de Belel. Ku jaar ci yoonu Belel wi da nga dem ca Daaru Xaddim di dëkkam bu tedd ba mu defoon ca ndigalu Sëriñ Touba magam, di mbokkum sëriñ bi ci anam yépp, di murit saadiq, di jullit xaqan, di boroom xam-xam bu bind lu bari luy dolli suñu itte ci sëñ Touba ak lu ñuy jëmale ci liggéeyal Sëriñ Touba. Yàlla na ko Yàlla fayal. Murit la woon, jullit la woon, ku bëggoon mbokk la, boroom xam-xam la woon, surtout yenant bi la woon, rakki Seexul Xaddim la woon, ku defar diineem la woon, defar imaanam, defar islaamam, waaye defar ihsaanam. Kon kooku daal kenn la koo xam ne ci modèle yi sëñ Touba joxoñ taalibe yépp ñu war cee roy la, muy sunu maam Cheikh Massamba Kanni Bousso. Màggal gàngoog mercredi 2 octobre 2024 ca Daarul Xaddim. Ñu ngi woo ñépp sur la route de Belel, ñu teewe ko incha allah, fàttali ko sunu jàmbaar ji ci gis gi mu gisante woon ak ngën gi mindéef alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Ajaban Sëriñ Masamba Kanni fañtanne xutbu ya falañ ko tànne. Moo gëm Sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu, te am tasawufam baam wusuulu.